Mbokk yi, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, moo xam ñi fi teew ak ñi ñuy topp ci yiy tasaare ay wax. Ñu leen nuyu baax ak fu ngeen mën a nekk, di leen ziyaara, di ci jiital rek Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha, yaa ko Yàlla yàggal te wéral ko, waaye di ci toxtal borom barab bii di Cheikh Mamor. Ku ne nuyoo rek mel na ni nuyu nañ mbooleem jullit ñi. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ko imaam suñu Ibrahima Gueye waxe, tey mooy bisub ñaareel ci aljaamia sayfiya. Ginnaaw buñ ko ubbee démb, tey jii durus yi ñu daan def ci suba si jàll na, fatra masaaye bi ñu waxoon ñu ko baaxoo defee ab waxtaan tomb ci tomb yi nga xam ne dana yitteel jullit yi, dana yitteel itam murid yi rawatina. Tomb bi moo doon alkitaabatul xadimiya wa surati asariha fi taqwim sulukil murid, mbindum sëriñ bi, ay mbindam ak ni mu gaaw a jeexitale ci defar ak murid wala defar comportement ak murid, di thème bu am solo boo xam ne xëy na solo si suñu sëriñ bi dana ko leeral. Ñu koy ànd ak kun xam ci yoon wi, ndax Daaru Muxti la bokk, waaye di sëtu Sëñ Saaliw, soxna wàllum suñ fa kon kuñ ko xam ne bu dëgg bokk ci mbokk rek da caa bokk, diggante maam Cerno ak Seex na Seex Ahmadul Xadim, yaakaar naa kat mënta weesu loolu ci bokk ci bokk, waaye bokk ci itam ci ay taxawaay, jàng li mu war a jàng, xam li mu war a xam, bokkoon ci ñi Sëriñ Saaliw yóbbu woon Xelkom ngir ñu ko fay jàngaleen. Mu liggéey fi liggéey bu am solo, nekk shaa'ir, nekk adib, doon waxtaan kat boo xam ne Yàlla may na ko lool ci mbindum sëriñ. Xëy na du ma sori ci loolu, la waaja waxoon rek: idan jalal xubaaru fa sa taarafu, idan jalal xubaaru afarasun taxtaka aw ximaaru. Bu noppee ñun ñooy xam, ñëppay xam. Kon waxtaan wi ci tomb yi la ko bëgg a tënk, dana def ab muqaddima rek ci wàllu maaruf ak nazm, ndax ci kitaabaat yi buñ ko waxee, li ci gën a fes ci sëriñ bi, am na nasr, am na nazm, waaye li gën a fes ci bu nee mbindum sëriñ bi ci day delluwaat ci arud, xaafiya, nazm yu demee noonu. Kon loolu dana ci def benn muqaddima. Su ci noppee nag mu xaaj xasaayid yi, aqsaamu xasaayid alxadimiya min xaysul muxtawa wal madmun, contenu bi, maanaam buñ ko doon xaaj ci contenu bi, yan xeeti xaaj la am. Waaye itam dana xaaj xasaayid bi min xaysu al fatra azamaniya, ci jamono sëriñ bi ay xasaayidam buñ ko doon xaaj yan jamono mu xaaje ko noonu. Kon dana ko xaaj ñaari xaaj: min xaysu muxtawa wa min xaysu al fatra azamaniya. Waaye bu noppee nag dana ñëw nag ci thème bi dëgg-dëgg, mooy nag asarul kitaabaat al xadimiya fi taqwimi suluki murid, maanaam mbindum sëriñ bi, jeexitalam ak gaaw a jeexitalam ci soppi ab murid wala defar ab murid. Xanaa jomb bu noppee dana joxe ay tawsiyaat yoo xam ne xëy na ñun dañ ko yóbbaale. Kon sëriñ bi, su fekkee juumuma, loolu moo doon tomb yi nga xam ne moom la war a développé. Ñu koy ñaanal tawfiq, di ñaanal ñu itam Yàlla may ñu ñu mën a taataan te mën koo jëriñoo. Kon sëriñ bi, sëriñ Xalil, tafaddal mashkura majuran insha Allahu taala.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi lislaam. Nuyoo bi lislaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kenn ku nekk ñu koy nuyu ci turam ak santam, di leen jéggulu ci lépp loo xam ne ci biir waxtaan wi moom la ci ay njumte, xam ne alkamaalu lillah. Nuyoo bi itam dañ ci jiital Sëriñ Muntaxa alxalifatul aam li taifa al muridiya, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, yàggale ay sémbam. Muy borom barab bi muy Sëñ Mamoor Mbàkke mu Sëñ Muhammadul Murtada, di ko ñaanal li ñuy ñaanal Sëñ Muntaxa, waaye di ñaan Sëñ Muhammadul Murtada Yàlla yokk ay leeram. Di leen sant bu baax ci siqa bi ngeen am ci noonu ba ñu traité loo mawdu bi nga xam ne du bu ndaw. Ñu leen ci sant bu baax, di sant daayira bi, daayira Ansaaru Diin, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci barab bi, ñoom ñuy jàngale ñëpp, ñu ngi leen jotli ay nuyoo. Ni ko sëñ Assane waxe léegi, danañ ko def ay pàcc ni mu ko limee rek, jël ñu ci jaaraat. Su ko defee buñ ko jot gi bu waxtu wi yaatoo, ñu ko waxee léegi rek, tomb yi mu tudd bu jeexee ñu def ci ay tawsiyaat, bu ko defee tëj ko nag. Mu mel ni kon ñu njëkkante waxtu wi, bu ñu tuddee xasaayit, xasaayit mooy moom ak kitaabaat nga wax, te li ci ëpp xasaayit la, ay woy la. Ndax sëñ bi am mbindam am na ci loo xam ne woy la, am na ci loo xam ne li ñuy wax sacxu la, am ci loo xam ne li ñuy wax wesar la. Wesar sax boo ko xoolee bariwu ci lool lool, lu ci dul woy rek li ci ëpp sacxu la. Sacxu day mel ni dafa xaw nuru woy te du woy. Waaw, moom day mel ni ay tolloo ñuy bokk ñu daanu, waaye nag li ci ëpp du nekk, du doon ñuy peese ni ñuy peese woy. Kon ginnaaw ay woy la li ci ëpp, moo tax kon li ko laytaay fonde ko muy woy, ñu leeral ci tuuti dooga ko ci xasaay bi. Woy lu yàgg ci àdduna la, am na nuñ koy natte ak nuñ koy jàngalee. Soo demee ci téere bi ñuy wax Misaanu Zahab wala téere bu Xaadima Jaxati Kala, boobu moo ëpp lu ñuy jàng noonu, yooyu ñoo koy jàngale, ñooy jàngale matière boobu. Soo demee ci bu Xaadima Jaxati Kala, mi ngi wax ne ash-shi'ru mawzunu kalaamin qasda bi wasni urfiyin lada man xadda. Wooy dafa am ay peesekaay yoo xam ne ci lañ koy natte, nga xam ne ku def xasida dañuy koy teg ci peesekaay yooyu, ni nga xam ne boo ne woon nangami li may jaay 5 kilo la wala 10 kilo la, am na peesekaay yu ñu koy teg. Peesekaay yooyu mooy arut. Su ko defee arut bu dugg see am na ay boxoor, nga xam ne ni nga xam ne boo tegoon peesekaay am na ay li ñuy wax ay pont, nga xam ne boo bëggee natt libre wala kilo wala genn wàll libre yëpp am na ay kii yoo xam ne moom ngay teg ci kaw kii bi. Yooyu mooy buxoor yi, mooy boo fekkee baax boo bëgg a dugg am na ay nattukaay yoo xam ne moo lay tënk pour nga mën a xool ci baax boobu. Su ko defee ñoom nag dañ ciy sàrt yow li nga wax na fekk yaa ko jublu, waaye fi ne soo waxoon loo xam ne natt nañ ko mu tolloog peesekaay yooyu te jubluwoo ko, kooku doon woy. Moo tax alxuraan baxru boo gis ci aroot am na ci alxuraan waxin wu tolloog loolu. Fi ne boo nee basit fa asbaxu la tara illa masakinahum, boo xoolee fi ne loolu dafa peese la. Izhab ila firawna innahu taxa, kooku mooy tolloog baxru rajas. Li ma wax léegi mooy tolloog baxru basit. Waaye yooyu bi ko Yàlla wax jubluwu ci woy, wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu, moo tax kooku loolu donte tolloo naag peesekaay mais dañ ko jàppe woy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi ñuy tabax Kaaba gi, wala léeg-léeg sax booba defe naa Médine la, bi mu ñëwee ñuy tabax jàkka ji, bi ñuy roñ bir gi moom xam nga lu ñu daan def day ànd, dañuy ànd.
Mu bokk ci ñu roñ birig gi, am benn birig bu mu yor, mu wadd dal ci tànk bi, baaraam bi dagg di nàcc. Mu mel ni luy wax ak baaraam bi ne ko: ma anti illa isbu'in damit wa fi sabilillahi ma laqit. Yow de baaraam nga boo xam ne li la dal ci yoonu Yàlla la la dale. Kon loolu woyof na. Kooku woy la fi ne boo ko xoolee bayit bi bayitu rajas la, waaye kenn du ko jàppee woy ndax jubluwu ci woy bi ñu koy wax. Kon yooyu yëpp soo ko xoolee sart bi lu koy tënk, waaye nañ ko ka koy wax na ko ci jublu. Am na li ñuy wax shi'rul huruf, shi'rul huruf loolu bari na léegi ñu koy def ci waa jamono ci, waaye loolu duñ ko jàppe wooy ndax tënkuwul ci pesekaay yi nga xam ne moom lañ xam. Am na 15 baxru yoo xam ne kuy woy faaw da nga ci tënku ci benn baxru: tawil, basit, madid, hazaj, rajas, ramal, mutaqaarab, xafif, muxtalif, mujtas, sarih, munsarih, mudaari, xabat, waafi. Xam naa bu fekkee jiwuma yooyu ñàkk mu des 15 la daal am. Waaw, loolu mooy baxru yi. Bi ci gën a siiw nga xam ne moom moo ëpp lu ñuy jëfandikoo, bi ci gën a siiw baxru tawil, basit, kaamil, rajas, yooyu mooy yi ci ëpp lu ñuy jëfandikoo. Mu mel ni itam wooy ci ni ki koy def ci li mu war a tënku lépp, boo ko xoolee bagage yi mu laaj day mel ni ku ko man du sa njàmbaare, waaye mayug Yàlla rek la war a doon, waaye waru sax nekk lu nit war a mën a jàng ba man ko. Moo tax waaja ne: fa shi'ru sa'bun wa tawilun sullam izartaqa bihi allazi la ya'lamu zallat bihi ila alxadidi qadam. Nee na woy lu jafe la, escalier bi ngay jaar pour man ko it lu gudd la. Moo tax ku ci yéeg te jàngoo ko ba xam ko, faaw da ngay tarxis rek daa daanu. Moo tax kon waa ji ne: wa man lam yakun yadri al aruda fa rubbama yara al qabda fi tatwili min aqbahi kasri. Nee na sax koo xam ne jànguloo arut di critiquer ay woy, léeg-léeg nga gis sax lu rafet ci woy nga ñaawlu ko te fekk loolu lu rafet la. Woykat yi xam nañ ko, li ñuy wax xab, koo xam ne géejuwul ci arut, léeg-léeg mu gis ci ki woykat bi am lu mu dagg ci bayit yi, mu defee ne ab damm la, te fekk loolu sax lu rafet lay doon ci ñi xam woy. Moo tax kon woy yombul. Fi ne ki def xasida ba defar ko ba mu àgg, bu ñëwee di ko won boroom xam-xam yi, ki nga xam ne moo jàng arut moom li muy xool mooy pees bi, sihaaf yi, li ñuy wax sinaat, yooyu yëpp da koy contrôler, xool ba xam ni tege na ci nii. Moo tax loolu yooyu yëpp fi ne lu jafe la. Nga xam ne ñi nga xam ne ñoom dañoo li ñuy wax soxor ci arut, daanaka duñ la jégal dara. Am na kilifa gu doon wax ne man dama soxor ci arut, nga xam ne moom daanaka lépp li ñuy maye sax ci ay kii ñoom dañ ko maye. Boo seetloo fi mu ne, xam nga lii bayit yi nga xam ne li ci nekk ci xikma kenn xamul nu mu toll. Mu ne: iza kunta fi xaajatin mursala fa arsil xakiman wala tuusihi. Soo amee itte jooyu yónnee, boo bëggee yónnee dara, xoolal ko am xel nga yebal ko te bul ko dénk la muy def. Bu demee, yebal ko rek, bàyyi ko, délégué ko rek, bàyyi ko mu dem. Dégg nga? Wa in baabu amrin alayka altawa fa saawir labiban wala tansihi. Bu fekkee ab buntu tëju na ci yow, nga fëgg fëgg ubbikuwul, xoolal ku am xel nga diisoo ak moom, te bu la waxee wala taxsihi, bu ko moy. Fi ne lii dafa am li ñuy wax ritf. Ritf te mooy booy daaneel am na araf wuy ne ci mujj baat bi. Soo ko defee ci benn bayit bi, da nga koy def ci bi ci des yépp. Fi mu ne kii wala tuusihi ji mu wax, waaw googu indiwu ko ci tax si ji rek. Loolu mooy li ñuy wax sinaat. Gaa yi jël woy woowu def ko loo xam ne muy misaal woy wu yàqu ci sinaat ak yu mel noonu, ñu def ko misaale. Te moo ne li ci nekk ci xikma kenn xamul toll, waaye ña jàng arab moom xooluñu loola, Arut bi rek la ñuy xool ak fam daanu. Loolu dama ci misaal rek kon woy ni mu jafee ci ay sew-sew yi ci nekk. Bu ñëwee ci Cheikh Ahmadul Xadim nag radiyallahu anhu, moom mën nañ ne arut jàngewu ko ci kenn. Loolu sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana mi nga xam ne moo nekkoon secrétaire particulier, gën koo jege ci wàllu mbind, nee na moo ko nettali ne ko arut de man jànguma ko ci kenn. Nee na sëñ Maam Mor Anta Sali daaw ko jàngale. Nee na ba ñu bari sax dañoo defoon ne da koo mënta jàngale, fekk moom xam naa xëy na da cee bari ñu ci àggutan wala yu mel noonu, wala xëy na da koo boole woon ci téere yi nga xam ne da koy mujjee da ko joxoon yi ci des awlaw yee daal. Nee na waaye bi ma tolloo ci jàng ko, sëñ Maam Mor ci boppam nga dogal Yàlla yi, nee na Yàlla dogal tawat dal ko, nga xam ne nee na tëdd na tawat ji diggante bu yàgg. Nee na ma war a dal téere bi, waaye sëñ bi ci ak farloom, nee na ma xool ma gis ku ñuy wax Njugo Anta Kumbaloo, bokk ci taalibe yi Mayaande Sàmb. Nee na kooku yor benn arut, nee na ma jublu jàng ci arut boobu, waaye xam nga sëñ bi ni mu sàmmoo ak ni muy bàyyi xel yu bari. Nee na ma moom li muy njëkkal lijjanti balaa, maanaam balaa caa dugg, mooy téere bi fu mu jóge, balaa téere bu lew la. Nee na mu ne ko waaw, téere bi de maanaam sama benn nattango moo amoon tool bu waaj a booy, mu ne ku ci jàppale boo noppee mu jox la arut bi. Nee na ma jàppale ko ci ba tool ba set, mu jox ma arut bi. Sëñ bi daal di jël arut bi xam tam ci jàng. Nee na jamono boobu am na tool yoo xam ne fa la daan yendu ci yenn garab yoo xam ne bu xëyee, nee na fa laay yendu ba ngoon ma doog a ñëwaat. Nee na ci la jàng téere bi ba mu jeex, nga xam ne sawaahid yeeg yi ci aju yëpp, nee na diggante boobu ci la ko def. Téere bi boobu aroot boobu bokkul woon ak bii, bokkul ak mbayun iskaar bi ñu jàng boobu xasra ji defe naa su ma jubul moom la suñu mën la ñu def Dagana wax wala beneen téere daal, waaye du lu mu mbayun iskaar bi ñu jàng. Dégg nga léegi nee na ma jàng ko diggante boobu ba sawaahid yeeg yëpp ma xam. Suñ Maamoor tane ci tawat bi, nee na laaj ma foo ci toll, ma ne ko am ko téere far naa ko jàng bu mu àgg. Nee na daal di ko wax la ma ca liggéey ci téere ba yëpp. Nee na mu ne ma leer yow de xanaa Xaadima Jaxate Kala ni nga ko dégg, xanaa moom rek lañ xam ci ku xamee aroot noonu. Te gis ne kon fi liggéey bi tàmbalee ci mbind yi ngay wax ni may ga foofu la tàmbalee ci matière ba moo ko jàngale. Nga bàyyi xel sàmm gi mu ci tudd léegi ca ba muy jël téere bi. Moo tax kon fànn gi laata mu ci dugg muy woy, xam na ko bu wér a wér a wér a wér. Moo tax mu wax ne allamani nahwa ma al arud man qaada lil a'zama fi qaribi. Naxwu ak arud de Yàllaa ma ko xamal, Yàlla mi nga xam ne moo jël li ñuy wax ismulaayil a'zam def ko ci samay woy. Yooyu itam daañ ci ñëw ci kanam ci li tax mbindum sëñ bi gaaw a jeexital, gaaw a jubal ki ko jàng. Yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel ci ismulaayil a'zam bi ci def. Moo ci boppam it sàmm gi mu sàmm ba loolu feeñ ci ay yëfam yëpp. Mu dellu waxaat ne lam yanhu naxwiya wala arudi wala bayaani kadarul qarib. Sama naxwu ak sama aroot ak sama bayaan luy nuru nëx-nëxi woy amu ci. Moo tax foo gis bayit wu damm ci mbindi sëñ bi, li ci ëpp foo ci gis bayit wu damm rek xamal ne ci mbind ñi ko doon bind. Waaye ay woyam Yàlla dimbali na ko ba lépp day tege ci moom, mooy yooyu ñu doon wax noonu. Bu ko defee mu dellu waxaat ba tey ci loolu ne illay xaada bi na illay xaada naxwa wal aruda man li fuaadi salabal xarida. Naxwu arud de ki nga xam ne moo ma jox woy, moo ma ko jox. Allamani naxwa ma al arudi man qaada lil azama fi xaridi, waxoon naa ko léegi. Shihriya yansajimu bi lusuumi wa bi jinaasiya bi zil xaysuumi. Nee na woyam Lusumu maa laa yalzam bi ak jinaas bi, loolu ñuy jàng bat yi xam nañ ko. Loolu ni muy ñëwee nga xam ne day mel ni luy sotti ko rek, loolu mayu Yàlla la ba tey. Nee na Jibril ci boppam moom la Yàlla yi délégué mu di ko tëbb, di ko kattanal ci lu mel noonu. Loolu ku jàng taarixul islam xam ne ki ñuy wax Xasaan Ibnu Saabit, yonent bi nee na woon inna Allaha yu'ayyidu Xasaan Ibnu Saabit, inna Allaha yu'ayyidu Xasaan bi Jibril. La ko def maa naafa wa kaaf li fekk mu may défendre, Yàlla la koy boole ak Jibril mu di ko tëbb, di ko yokk ci xam-xam boobu muy def noonu. Kon loolu bu dellusiwaatee indi Jibril jooju mooy dugg na ca waykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mboolem li ñuy wax muhassinaatu shi'r, ñu jàng ba di am xam nañ ko, yooyu yëpp boo ko xoolee dañ koy seetlu ci ay woyam. Li woy laaj ci ay bagages yëpp daf koy def. Lu loo gis defu ko ci rek xamal ne moom moo ko jublu. Lu mel ni xësal dañ ko daan fonk lool ci woy, xam ne bala ngaa tudd ki ngay tagg nga tudd ay gent, tudd ay jigéen, wax ay yooyu jàng adab xam nañ ko. Yooyu mën na ko ñoom niñ ko mënee, waaye dafa tànn bañ koo def xaj na ngir sàmmonte ak xadra bi muy waxee, ndax laajul loolu. Moo tax mu ne xayabtu anzamiya an taxazuli bi dimanin li mati xayri mursali. Samay woy de maa ci seppi xasal ci ay gent ak ay sënag yu mel noonu bu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliyaa fa sanadi. Nee na dëkkaale naa ak suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne bi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xalima moo ko ñoŋal ci xësal bi ma wax léegi, muy aliyaa fa sanadi. Loolu ñuy jàng sonra jaay li xam nañ ko, yaa daara ma yetu bil aliyaa fa sanadi. Mu ne loolu moom dindi naa ko ci samay kii, maanaam Yàlla moo ci ñoŋal sama xalima ba boolewul ma ko ci sama liggéey. Li ci gën a yéeme nag mooy ki muy liggéeyal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom daawut wooy wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu, waaye moom loolu la ko suñu borom wax, wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxutuhu bi yaminika. Bind sax daawu ko def, daawul bind, daawul jàng. Soo bindee jox ko, bu ko xoolee du xam lu doon ferul icc xat ak tilaawa daawu ko def. Moom sëriñ bi nag daa mel ne bi mu ñëwee dafa jël loolu rafaatal ko. Nga xam ne liñ ko ne woon doo jàng doo bind, daa mel ne loola dañ koo jël jóor ko sëñ bi rek jox ko mu nekk ay kii. Mu ne Yàlla wali yahab fil xatti wa tilaawa, wali yahab fil xatti wa tilaawa fawqa ujuril xurri wal xalaal. Bind ak jàng may ma ci loo xam ne tiyaaba yi ña nga xam ne ñu baax ñi fi newoon lu kawee lool, naa ma ko ci may ci mbind mi may def ak njàng mi may def te mu ànd ak bànneex. Ngir bu ñëwee ci kitaabaatu Seex dana ci feeñ. Wa habliyal xatta maha tilaawa waliya fiihima adim xalaawa. Gis nga ba tey xattu ak tilaawa, wala taxuttuhu wa ma kunta tadlu. May ma ci bind ak jàng, waaw, may ma ci loo xam ne may ma ko ci boppam sax la waale, may ma mbind ak njàng, waaw, lu ca ne ci ay bagage rek ma am ko. Wa fii siwaahuma min allasi tubi li yaamu bi han sanan zati an xabi. Gis nga mu dellu wax ne wali hab fil xatti ma laysa yakun li ahadin yaa man law kun fa yakun. May ma ci mbind loo xam ne kenn du ko ma sa am, yow mi nga xam ne yaa yor kun fa yakun, yaay amal mu am. Kon loolu ci wàllu ku aroot gi loolu lañ koy laytaayal. Bu ko defee nag ñu ko waxee léegi ci wàllu mbind mi, buñ ci ñëwee mu séddale ko maanaam màgg moom bi, maanaam li mu wund moom mbind mi, moom itam mu def ko ay xeet yu bare bari yu bokkul, mooy xasida xeet yu bari la.
Boo xoolee am na ci xasida yoo xam ne da ciy ñaan suñu borom tabaraka wa taala rek. Bokk na ci yooyu Matlabul Fawzayni. Boo xoolee tàmbali bi bind nañ ci lu mel noonu ne loolu moo ko tax a jóg. Boo xoolee Sindi di ñaan rek moo ko tax a jóg. Boo xoolee Tuhfatul Mutadarrin da ciy ñaan rek ak tawassul. Am na ci yoo xam ne day sant Yàlla. Yooyu lu mel ni gis nga fi muy wax ne aqulu qasdi shukru fi duuri asmuna, maa ngi wax te li ma jublu ci wax ji mooy sant Yàlla rek. Kon bari na yoo xam ne bu ko dee wax ci li ko Yàlla may, jubluwu ci bàkku, waaye da jublu sant Yàlla. Cheikh Ibra Fall daf daan wax ne sant bu nuruwul bàkku rek matagul, doonagul ak cant. Moo tax kon li la Yàlla may lépp nga wax loolu ak cant. Asalaatu ala nabi moom it bari na ci lool xasida yi, lu mel ni Nuuru Daarayni ak Mafaatihul Bishr, loolu yëpp boo xoolee salaatu ala nabi la. Tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na ci lool. Nawaytu bi matxi man ataani nawaluhu. Parce que loolu tagg wax ay jaar-jaaram, ay jikkoom, loolu boo xoolee muqaddamaat moom la, mawaahibu loolu la, ak yeneen yu bari, ay raaya ak yeneen yoo xam ne yëpp rek ci loolu la ko jëmale. Wax ak nasaraan nga xam ne day mel ni loolu jihaad la koy jàppe. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalul jihaadi kalimatu xaqin inda sultaanin jaa'ir. Jihaad bi ci gën mooy fekk buur bu jàng nga wax ko ni mu war a def. Loolu lu bari ci xasida yi mu def ci géej gi, forme boobu am na ci. Su muy wax ne inni uxaatibu nasara turra, yooyu donte sax xam toog jàkkaarloowul ak ñoom, waaye mi ngi bind nañu lu jàkkaarloo ñoom di wax ak ñoom. Kooku xeetu pàcc la ci mbind mi. Am na ci boo xam ne day nettali xéewal yi ko Yàlla may. Wax naa ko léegi, moom mook cant gi daanaka ñoo xaw a bokk. Boo xam day sant Yàlla directement rek, waaye am na ci wax ne day wax li ko Yàlla defal, ba tey loolu cant la. Nee na bi ni'mati rabbil ali uhaddisu muxmida baatil ibtidaain ahdasu. Maa ngi nettali xéewal yi nga xam ne moom la ma Yàlla defal. Su ko defee di ci giimaaleel, di ci fayaale bidaa yi nga xam ne sos nañ ko te bokkul ci diine ci. Nga xam ne fi ne genn xasida mën na ci wax di sant Yàlla, di wax xéewal yi ko Yàlla defal, waaye di ci jàngale waale waat yeneen yoo xam ne itam mi ngi ci biir. Wa bil alaayi inni muhaddisun, li ma doon wut laa am, moo tax wa bil alaayi inni muhaddisun, moo tax may nettali xéewal yi di ko waxtaane. Am na ci pàcc boo xam ne dafay jàngale ulum diin, boobu itam bari na ci lool. Yamini alayha daynu xattin yuri sunu shafiin kafaani doona durrin zawil bagyi. Nee na sama loxo ndeyjoor bii de warlul naa ci toujours jamono bu ne ma ciy génn ay mbind yoo xam ne day wane sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon loolu itam pàcc bu yaatu la ci mbindi sëriñ bi, muy njàngale xam-xam. Kon yu mel noonu suñ ko doon séddale moo ëpp ci ay mbindam. Njàngale xam-xam moom yaatu na ci. Nee na abusu li wajhillaahi ilman mubarakan yasuru lasi ahya layaali an qumi. Nee na maa ngi joxe ngir Yàlla rek tax nag xam-xam bu barkeel boo xam ne day bégloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moo daan jug di naafila guddi ginnaaw bi ko Yàlla ne xumil layla. Nawal qalbu minni basta ilmin yaquudu za taallumi wa taalimi lillahi zi daxi. Sama xol yéene na de joxe xam-xam yoo xam ne day wommat kiy jàng ak sax kiy jàngale, nga xam ne jàng na ba noppi. Moom mbindam moom nekkul ne da ko Adressé gone yi rek wala kii wala ñi xamul, waaye ñi xam sax dañ ci jariñ. Waaw, su ko defee bu ñu doon jël bayit woo xam ne moom mën naa tënk mbindi sëñ bi yépp, dañuy wax: hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil madhi. Bayit woo mun a hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali, sama njaboot gi jubal nga leen ci fiq ak tasawuf ak aqd, te mooy tawhid, bi zikri ma salaati wa bil madhi. Kon xàbb wu njëkk wi mooy téere xam-xam yi, mooy fiq, tasawuf, tawhid. Xabbu ñaareel wi mooy xasaay bi, zikr, salaat, madh ak yi xeetoog moom, yooyu mooy li ñuy wax xasaay. Su dee murid yi nag dañuy bu ñuy xasaay rek day mel ni yooyu lañ ci jublu ci ëpp, waaye fii ne tasawud sixaar, jawhar nafiis, sant laab yëpp ci xasaay la bokk, daan ci ñëw ci kanam. Suñu xoolee ci wàllu jamono yi sëñ bi taalife xasida yi, ba tey xasida yi day séddalikuwaat nekkati ñetti pàcc, boo xam ne lu jiitu géej gi la ko def, ak boo xam ne ci biir géej gi la, ak yoo xam ne ci ginnaaw géej gi la. Li nga xam ne moom la def lu jiitu géej gi, mën nañ caa lim Matlabul Fawzayni, mën nañ caa lim Sindiidi, mën nañ caa lim Tuxfatu, Xattaaba Qalbiya, Raaiya, Matlabu Shifaay, Silsilatul Qaadiriya ak yeneen yu bare bare. Su dee yim def ci biir géej gi, mën nañ ci lim Muqaddamatul Kubra, Muqaddamatu Alxidma, wala xadd karab naa, Shakuru Raafi, xasida gi mu tënki Alfatiha, xasida gi mu tënki Inna a'taynaka al-kawsara. Ñoom ñaari xasaay bi sax toujours bu ñu leen di bind lañ leen di boole, ak xasida midaadi wa aqlaami, yooyu yëpp ci biir géej gi la ko defe. Bu fekkee ginnaaw géej gi la, loolu itam day mel ni sax moo ëpp ci xasida yi. Ginnaaw géej gi moom ay junni junni la. Nga ci tudd Mafaatihul Bichri, nga ci tudd Jaawartu, nga ci tudd Nooru Daarayni, nga ci tudd Jësbu, Mawaahibu, Muqaddamaat. Yooyu ci bari sax defoon na ko lu jiitu géej gi, waaye bu ñëwee dellu see daf ko taalifaat. Xam ne yooyu yëpp boo xoolee xasida goo gis rek am na rakk wala am na mag. Waaw, xasida goo gis ne def na ko ñaari yoon, ci yëpp def na ko ñaari yoon, ndax bi mu jógee ci géej gi ba li mu doon wut lépp Yàlla defal ko ko, foofu lépp daf ko jël beesalaat ko. Moo tax mu joxoñ taalibe yëpp ne leen foofu mooy lii li ci ginnaaw géej gi, ku bëgg nangam ak nangam foofu foofu la. Moo tax kon yooyu yëpp da ko baamtuwaat, waaye defal na ko lu jiitu géej gi. Boobu mi wax naan: yaa man qabilta duraral mukarrara, yow mi nga xam ne nangul nga ma sama way yi nga xam ne dañ ko baamtu, nga xam ne yi jiitu géej gi ñëw defaat ko yëpp fi ne mujj ne yaa man jamii xidam yi taqabbala, ne lépp nangu nañ ko. Foofu it def nañ fi ab liggéey boo xam ne maa ngi ko doon ànd ak i mbokk, jar na leeral fuñ ci toll. Te mooy benn faxarasa boo xam ne mboolem li sëñ bi bind te ñu xam ko mu tasaaroo ne ci mel ni daari kaamil, yooyu yëpp dañ koo defaloon benn faxarasa nga xam ne bi boo ko xoolee mu ngi toll ci 2230 xasida, 2000 xasaayit ak 230 dajale nañ ko ci. Nga xam ne xasida gu ne maanaam maalumaat yi ci aju dañ ko ci def. Xasida gu ñu indi dañuy wax li ci nekk, dañuy wax xasida gi bayit bi mu tàmbalee dañ koy indi wax ci lan la ko sëñ bi tënki, maanaam tënk bi, maanaam araf yi mu ko jële dañ ko indi, wala turu xasida gi, indi jamono ban la ko taalif, indi ñaata bayit la, Indi ban baxru la ko def. Nga xam ne yooyu yëpp boo xoolee benn kii bi da nga gis yooyu xabaar yooyu yëpp nekk ci. Nga xam ne xasida yi dañ ko topp par ordre alphabétique ni mu tëddee, nga xam ne alif, a, ba, ja, da, ha, wa, za, noonu lañ ko topp ba abajada jeex. Néew na xasida yu néew, maanaam araf yu néew moo ci amul xasida yu ci tàmbale, waaye lu weer lu tuuti rek, waaye araf yépp am na xasida yoo xam ne tàmbalee na ci. Loolu def nañ ko diggante bu yàgg. Mu des nag wutal ko application boo xam ne maanaam kii ñëw bëgg xam xasida sàngam wala bayit sàngam, bu bësee, bu tàppee rek